Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Sotti ci ak def ci rek moom lañ ko mën a tuddee, te lépp benn la, mooy virement crédit bi nga xamante ne bi amaloon nañ ci am ndaje ngir leeral ko rek ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo seq mairie bi wala mu bokk ak ñoom liggéey bi, mu di Serigne Abdou Lahad Ka. Gannaaw lu ñu doon séentu mu teg aslëf, ñu jàpp ne loolee nag donte dugal nañ ko ci liggéey bi, war nañoo mën a waxtaan ci fi ñu koy dugal, rawatina yëgal ko askan wi. Moo tax nag ci teewaayu sous-préfet bi nga xam ne moo fi teewal état, maire bu Touba daje ak askan wi ngir leeral leen koppar yooyu ak ni mu demee.
Virement de crédit bi mooy dañoo amoon ñaari action yoo xam ne dañ ko def ba ci nekk dikk ñu ci mbedd, muy li nga xam ne mooy inondation bi. Bi mu ñëwee, bi ñuy war a def social bi, donc dañoo rubrique bi nga xam ne ci lañ ko prévoiroon, bi mu ñëwee dafa amoon donc li fi nekkoon xawuloon mat. Donc ndax prévoir nañ ci 100 millions bi ñuy wote budget bi, mais bi ñu demee ba nga xam ne catastrophe bi ñëw na, naturel bi, donc ñu renforcer ko bëgg ko def une montant de 200 millions. Conseil municipal bi loolu lañ d'accord. Fekk nag ci rubrique bi nga xam ne mooy compte boobu li ci nekk manqué woon na loolu. Loolu moo tax tey bi ñu doon def virement de crédit bi nga xamee am nañ lu ñëw, donc ñu war a def virement de crédit boo xam ne pour remplir compte boobu ngir mën cee fay maanaam daare bi. Bi ci des mooy suñu camion yi nga xam ne matériel bu bees bi nga xam ne moo ñëw, muy matériel lourd bi aussi bi nga xamee ne bii ñëw na. Donc ñu compte bi fekk li ñu ci prévoiroon, donc am na luñ ci war a dolli, ñu doon dolli renforcer ñaari compte yooyu pour mën a def règlement, pour trésor public mën a def règlement compte yooyu. Loolu moo waraloon tey virement de crédit bi.
Mi nag maire bu Touba jaar na ci itam ngir waxtaan ak ñi nga xamante ne bii ñoo fa teewoon tam séq ak ñoom liggéey bi, ci defal leen bilan ci lenn ci 11 weer yi nga xamante ne bii jot na ko doxal gannaaw ba ñu wootee budget ci décembre ba la ñu génn. Bokk na ci nag la ca gën a fes wàllu wér-gi-yaram ak jéego yi nga xamante ne bii dox na ko.
Plan de passation bi nag am modifié nañ ko ba dugal nañ ci juróom-benni poste de santé. Juróom-benn yi nag mooy bii ci Al Azhar, ci école Serigne Mourtala bi, ak bi nga xam ne moom lañ def ci Baye Fall gi, ak bi nga xam ne moom lañ def Madiana, ak bi nga xam ne moom la ñuy def Touba Bogo, ak bi nga xam ne moom la ñu war a àggale Kéré Mbay, ak bi nga xam ne Daaru Rahman 2 la. Juróom benn poste yooyu mi ngi en cours, ñi ngi koy liggéey, joxe nañ avance yi, travaux yaa ngi dox, yenn yi mi ngi sori, yi ci des yi ñuy door a tàmbali ci mois bii passé. Fii ak 6 weer lañ jox délai le entrepreneur yi ngir ñu liggéey ko. Yaakaar naa ne fii ak 6 mois danañu yooyu dana terminé, ñu mën koo liggéey. Boobu nag bokkul ak centre de santé bi nga xam ne moo nekk ci Fetto te di ko liggéey, te yaakaar nañ ne dana jël lu mat 800 millions, équipement am dana mat 1 milliard, muy 1 milliard 800 wala 1 milliard 700. Boobu mi ngi en cours. Defe naa ne ñu bari ñi dëkk ci côté boobu ñu ngi fay jaar di ko gis. Donc li nga xam ne aussi bi ñuy wate budget bi, am na nag leneen ruxsa yu dugg ci santé, ndax avant loolu dañoo amoon ay poste de santé yoo xam ne tabax nañ ko, ndax juróom-benn yooyu fekk na commune bi tabax 12 poste yoo xam ne tabax na ko ba occupé ko, tabax occupé benn poste boo xam ne suñu collaborateurs yi muy Touba ci kanam bi fi nekk ñoo ko liggéey, mais bu ndaam bi ñu tabaxoon, yéen a wate woon équipement bi, yéen a ko équipé, donc boobu.
Lii nag di ab tàmbali rek gannaaw bu ñuy séntu meneen ndaje mu yaatu moo xamante ne bii ñi ngi koy wax orientation budgétaire, ngir rek koppar yi nga xam ne war nañ koo jëfandikoo ci dëkk bi ñu mën koo xayma, moo xam bépp pàcc wala bépp secteur boo xamante ne bii ñoo ŋànk mairie bi.
Waaw, xam nga xaalis bi xaalisu PACASEN la. PACASEN mooy donc li nga xam ne dafay jàppale communes yi ci li nga xam ne nii mooy 19 communes yi, 15 communes des régions yi ak quatre communes yi nga xam ne communes yi mag lañ te duñu ay région, muy fu mel ni Touba, Tivaouane, Pikine ak Mbour. Donc les quatre grands communes yi ak 15 communes de la région, muy 19 communes yooyu, donc PACASEN di ñu accompagner ci loolu. Yàlla dogal na nag, gis nga at yi Daawaati jéeg ñu nekk troisième, donc daaw jéeg ñu nekk deuxième, daaw ak ren ñu nekk première ci seen évaluation yi nga xam ne moom la. Loolu nag dafay évoluer ci li nga xam ne moom la ñu waroon am, ndax PACASEN ni muy demee mooy su fekkee ne commune bi respecté na, rempli na conditions yi, donc ba yeneen li yeneen communes yi perte, commune bi nga xam ne moo jiitu da koy bénéficier. Loolu moo tax ñu on a reçu 2 milliards donc 259 millions donc ci loolu. Loolu nag PACASEN ci investissement rek lay dem, moom du dem ci fonctionnement. Loolu moo tax donc ñu bëgg a renforcer investissement bi. Donc bon, on ci njeexital at mi lañ nekk, mais danañu ko accepter, donc denc ko pour ñu ngi pare suñu orientation budgétaire ci mois de novembre bi, mois de décembre ñu wote budget bi, donc man koo dugal ci budget bi pour ci réalisation. Am ñu ngi prévoir donc ay projets yu mag yoo xam ne te comme li ñu am daa am ci 2025 bi, li ma wax nii, suñu projet yi nga xam ne mi ngi en cours ak yeneen yu ñu ambitieux 2026 bi, donc danañu am incha Allah lu ñu ko mën a réaliser ci diir bu gàtt.
Ci loolu, conseil yi nga xam ne tey ngeen doon ñëw fii, est-ce que amoon nañu amoon am ngeen satisfaction ci li nga xam ne moom lañ ànd ngeen liggéey, voté nañ sans autant problème?
Waaw, xam nga fii de moom sant nañ Yàlla bu baax a baax. Diirëb ñi ngi ci bopp conseil municipal bi ak léegi, donc conseil yi bon amuñu, du ñàkk nag, parce que on est 100 conseil, on est 17 adjoints maires, du ñàkk nag donc benn ay tiraillement, mais 98 % bi daal donc vraiment ñu ngi ci dynamique boo xam ne nii ils sont en bonne foi pour ñu ànd liggéey liggéey bu rafet.
Dikkal ñu si matériel bi nga xam ne doon nga ko léegi nekk si buntu commune bi, lan mooy njëriñam ci dëkk bu sell bi?
Waaw, matériel bi mooy matériel lourd la. Donc xam nga ku nekk gis na Touba dayo bi mu am ak ni mu toll ak li mu soxla ci voirie yi ak donc chaussées yi aussi ni mu dégradé, parce que li ko gën a waral am na naam, mais inondation bi aussi fu mu am dafay indi daraga voirie yëpp dañuy am ay jafe-jafe. Donc loolu moo tax réparation de chaussée du mën a ñàkk ci dëkk bu mel nii. Donc ñu ngi ci remercier nag bu baax Ageroute, mais aussi comme Ageroute c'est un service national boo xam ne Sénégal gépp lay couvrir, donc léeg-léeg de pour mu agsi Touba wala mu def lii dëkk bi bëgg yëpp dana xaw a jafe. Loolu moo tax ñun ñu apporter ci suñu contribution ci jënd matériel lourd boo xam ne nii, parce que dañoo bari ay mbedd yoo xam ne du goudron, donc te dafa bari ay pax ak kii fi ndox mi taawoon yëpp. Tey jii ndox mi dem na, mais kenn mënu fa jaar. Loolu nag il faut que ñu wut ay niveleuse ak i camion ak pelle, maanaam niveler mbedd yi, place yoo yi nga xam ne dafa xóot ñu remplir ko, maanaam defar mbedd yi ba nga xam ne nit ñi danañ ci mën a dem, dem beeg dikk bi dana mën a gën a yomb, parce que bu dul loolu dafay gën a jafe. Donc dana loolu aussi bu ñu ko yaatalee ci dëkk bi dana désenclaver donc yenn barab yi ba nga xam ne centre bi ni muy surchargé dana wàññiku. Donc loolu moo tax moo ñu ci dugal.
Jot ndimbalu PACASEN ci seen liggéey bi. PACASEN liggéey la boo xamante ni mu ngi jëm ci njeexital bi. Bu liggéey bi jeexee, yan stratégie ngeen di teg pour mën a wéyal li nga xamante ne moom la askan
Waaw, ci loolu lañ nekk quoi. Ñun ñoo ngi prévoir, parce que 5 at yi yëpp PACASEN moo ñu accompagner di ñu jox ay 2 milliards, 3 milliards, 1 milliard 800 lañ njëkkee. Bi ñu demee ba nga xam ne bon ci évaluation yi donc jàpp nañ ne commune Touba bokk na ci ñi gën a respecté conditions yi, bëgg a gën a transparence aw doxin, ñu ngi jot 4 milliards. Donc loolu nag lu am solo la, mais PACASEN dafay jeex le 2026. Dañoo bëgg nag programme bi ñu jël à 2026, su PACASEN di jeex, bàyyi ñu loo xam ne ni ñun ci li mu ñu jot a jàppale ak li ñuy réaliser ak système bi ñu jël nga xam ne ci recouvrement bi muy évoluer, donc danañu mën a am ay infrastructures yoo xam ne danañu ci li nga xam ne daan nañ ko jot ci PACASEN, ah buñ ko jotee danañ jot à 90 % loolu ngir que mën koo def suñu base de budget, nga xam ne leneen lu ñu am doole ko ci danañu permettre ñu mën a réaliser quelques infrastructures yi nga xam ne moom la population bi soxla. Merci.